Man, je triche pas. Man, je triche pas. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, dëkk biir Sénégal. Ok, Mame Ndiaye Savon amul benn Sénégalais bu mu gën ndey ci biir Sénégal wala papa. Maman Vulgaire amul benn Sénégalais bu mu gën ndey wala papa. Man miit amul Sénégalais bu ma gën ndey wala papa. Dëgg bu ñëwee, dañuy teg dëgg bi muy dëggu. Dama ne tey jii Ndeya Boote ba mu toogee keroog mu aar naa ko ay jigéen lekk seen xaalis. Ñu si bari da ngeen toog fii ne lan mooy ndeyu ay jigéen liggéey seen xaalis jox la natt nga lekk ko. Yéen ñëpp loolu ngeen wax. Maman Vulgaire def na ko, pourtant du weddi. Maman Vulgaire, ay jigéen jox nañ ko xaalis, dajale ko, ñii Amérique, ñii France, ñii Sénégal, jox ko natt, mu ne taral xaalis ba. Bu dee ay fen la, nee la ma day fen, fenu ma. Maman Vulgaire xamal na ko boppam, jëkkër ji xamal na ko boppam. Ay jigéen woo ma ne ma: "Kaliphone, Maman Vulgaire daf ñu amel suñu xaalis." Mame Ndiaye Savon ak Ndeye Gueye ba ci Maman Vulgaire wax ak man téléphone, mu ne dafa nekk si jafe-jafe. Ñu ne ma dafa ëmb. Ma xam ne nit ku ëmb mën nga ko kaa fii, après mu am problème. Aadamoo kaa na ko fi ba teg ay audio. Leer na. Est-ce que fay na ñooñu? Fay na ñooñu? Ñooñu bu ñu génnoon suba suba di laajte seen xaalis, da ngay gis yenn Sénégalais taxaw naan: "Woy, da ngeen a soxor, da ngeen a añaan." Du soxor, du añaan. Nit ki xaalisam boo ko dóoree fii ak 1000 ans, boo ko fayul rek ba léegi triangle. Leer na. Kon nag bu leen ma wax loo. Man Sénégal, ku ma bëgg wax dara, gisuma mbindeef buy tax ba du ma wax si yow dara. Kooku ndeyam juddoogul Sénégal. Dama ne bu ma maa yaakaaree ni bu jëlee jee awus wala benn mimi, buñ ko bëggee wax dara dañuy sóoraale ñooñu, elle se trompe lourdement. Ñooñu mënuñ ko apporter dara. Ay noon lañ koy dooleel, ay noon lañ koy dooleel. Parce que fii tey jii, Maman Vulgaire tey ba muy joteeg Mame Ndiaye Savon, maa ko fi njëkk yërëm. Maa ko ne: "Gëmal sa bopp, liggéeyal, demal def sa boor, am Yàlla, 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 ñàkk Yàlla, Yàlla, Yàlla." Lii laa ko wax seen kanam yéen ñëpp. Ma ne ko: "Demal nga liggéey." Ma woo King Saliou ne ko jàppale ko, mu yëkkati ay millions may ko. Man en personne ma génnee sama Wave 100 000, ma ne ko: "Maman, sama soxna, jaay ko." Leer na. Kon man ñëw moon ci maman pour di ko dungur wala leneen. Dama gisoon ni ko mu ngi dund métit, ñu jàppale ko. Ba ma gisee mu commencé am, ma arrière. Ma dem ba benn moment ma gis Mame Ndiaye Savon ñu ngi naan dañuy saaga ndeyam pour nañu yëkkati maman. Ma leen nekku leen ci dëgg. Ñoom ñëpp ay jigéen lañu, jote woon nañ fi na ku ne liggéey liggéeyam. Jarul saaga maman, jarul saaga Mame Ndiaye Savon. Ay nitu maman xëcc ma ne ma: "Kaliphone, da nga trahir." Ma wax sama dëgg, ñu ne dafa trahir. Ba may jàppale maman, lu tax newuñu ma damaa trahir? Dëgg moo neex, mais am na ñoo xam ne bëgguñu dégg dëgg. Loolooy Sénégal. Yow na nga dox rek ci seen waaw. Man doxuma ci waaw kenn. Mame Ndiaye Savon ba muy job, maman joobul. Mame Ndiaye Savon ba muy job, ñii ngeen fi yaakaar ay héros yëpp joobul. Mame Ndiaye Savon kenn puusu ko. Ba ci biisu ngoone bii puusul Mame Ndiaye Savon. Ba mu gisee Mame Ndiaye Savon am buzz, ñoom Viviane di ko wéy, ñoom Wally Seck, biisu ngoone dafa ñëw langaamu moom it di wut intérêt, day liggéey. Leer na pour ngeen xamee ko noonu. Mame Ndiaye Savon xaarul ci benn Sénégalais mu puus ko, muy ci man, muy ci Pape, muy keneen. Yàllaa ko taal, Yàllaa ko puus, langaamuwul. Ba muy ñëw France, si ñooñu ñëpp amul ku fi teg tànkam France. Moo gëm boppam. Ba mu ñëwee France toogu fi, dafa xam ne lu mu am Sénégal mënu ko am France, mu dem Sénégal, dem Dubaï, dem Chine, dem fu ne fu ko neex mu dem ci àdduna bi. Kenn du moom ci biir Sénégal. Bañ bañ bëgg. Bu ngeen toogee naan da ngeen di def différence, naan maman ngeen di teg ci Mame Ndiaye Savon, munu ko, munul nekk. Mame Ndiaye moo ko dalal baax. Yàlla dëgg la bëgg. Fu Mame Ndiaye Savon jaar, maman jaaru fa. Li Mame Ndiaye Savon defaral maman, maman defarul ko Mame Ndiaye Savon. Bëggu leen dëgg nag, bëggu leen dëgg. Nañu rey benn Sénégalais, ñu dundal benn Sénégalais, du dëgg. Arrière leen kaset yi, arrière leen kaset yi. Maman ba mu ëmbee ëmbam boobu, nii la doon tëddee si Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye di jël loxo mi di raay biir bi en plein live, ñëpp di ko gis. Mame Ndiaye di jël ay lekk di ko jox, ne ko: "Lekkal, am naanal." Bu dee ay fen la, ne ma da ngay fen. Boobu ana jëkkëram? Ba yéen ñëpp Sénégalais ngeen toog: "Waa jëkkër ji ñibbisil, jëkkër ji ñibbisil." Ñii naan jëkkër ji lekk xaalisu natt yi daw. Fii la leen fekk yéen ñëpp. Boobu Mame Ndiaye Savon moo nekkoon jëkkër ji, moo nekk papa ji, moo nekk yaay ji. Bu leen ñu fonto, bu leen ñu fonto. Maman si boppam xam na ni balaa 2550 li ko Mame Ndiaye defaral mënu ko fay, ci lekk, ci naan, ci yére, ba ci ay ngénteem lu mu ko yóbbul, kooku mënu ko fay. Nit da ngay am kóllëre.
Nit da ngay am kóllëre. Donc nag bu la ñu wax loo, ñun olof lañ dégg. Bu ma toogee si réseaux sociaux di wax, ku ma déglu muy wax di nga ne wey Kaliphone de lu mu wax dëgg la. Sénégalais nag moo jékki-jékki benn nit bu jógee fële victimisé wu rek, yéen ñëpp ngeen daw ci moom jàppale ko. Après ngeen fàtte keneen ki sénégalais la. Mais ay nit yuy jote, yuy ànd ñooy jote. Reyalu ko doomam, jamu ko paaka, rendiwu ko, xuloo nañu, jote nañu, après c'est bon. Mais warul tax acharnement dal ci kawam. Nañ ko bu max, nañ yëkkati maman. Bu Yàlla ne Mame Ndiaye Savon day nekk président Sénégal, bu ngeen ko doon saaga suba ngoon guddeeg bëccëg da koy nekk, parce que Yàlla rëdd na bu yàgg. Ku ne woon dina am 33 ans tabax ay étage am ak ay immeuble am, gëm boppam moo tax doomu banlieue, siggil ndeyam, siggil baayam, siggil ay famem, siggil ay yeneen ay employé am, jàppale ñëpp. Da ngeen bëgg a fàtte loolu en tant qu'une sénégalaise, mu nekk fierté. Ay nit jóg rek depuis ay weer weer di ko saaga. Mame Ndiaye Savon di ñàqal boppam fayda, bu toogee si live am di tudd ñooñu. Man da ngeen may gis sama live mooy tudd Mimi wala Awus, da koo nawlawul da nga koy tudd. Ñoom bés bu ne fii la ñuy toog, buñ ma seetaanee ba pare après dem taal live Kaliphone Kaliphone. Man du ma leen bëgg tudd, parce que man bu ma la nawlawul du ma la tudd. Bu dee saaga xam nga dàqu ñu ma saaga. Awus kiti yéen ñëpp gis ngeen rox su taf na fi yaayam, mu ngi foofu Parcelles Assainies di fay luwaas. Tey bu fay 25 000, ginnaaw suba mu dem feneen. Kooku bu toogee naan ay maa ngi Dubaï, maa ngi fii bu meilleur, nekk Dubaï fii bu meilleur, sa ndey ngi fee néeg 25 000, loolu dafa jar a bàkko. Mimi ngi ne gën a torox, bobbee ngi leel, tourne gauche tourne droite, gën a waye di ñëpp nekk ab dof. Fii la jote jëkkëram, audio yi ngi fi ba léegi mu ngi saaga jëkkër ji. Dof yooyu de ay Mame Ndiaye Savon te de seen morom. Ngeen toog jox leen importance bu ñuy wax ngeen di leen di déglu. Yéen sénégalais yéen a leen def lu ñu nekk. Yéen sénégalais yéen a leen def lu ñu nekk. Yéen a leen jox importance. Kan moo xamul Mimi ci combat politique Sénégal, wala ci ay jigéen yi am cancer mu génn wax ci ñoom, ay jigéen yi ñu violé mu wax ci ñoom, ay jigéen yi ñu mettital ñu wax ci ñoom? Da ngeen leen dégg ak ay awus, da ngeen leen dégg su loolu en tant que ay jigéen. Ñoom di dem di jënd combat jàmbur rek la ñu mën en tant que ay jigéen war a civilisé, war a sanc ba ngoon, takk seeni or, toog gis nit ñi dem restaurant lekk, amuñu jot boobu. Pour ñu sangu sax problème la. Bu ñu xëyee maquillé wu, puudaru, après taxaw naan damaa jekk ak dama leen boo leen jegee ñu ngi xasaw xun. Ko TikTok wala saaga nga ko, bëgg na wax lii du ko wax, amul kooku ndeyam juddoogu ci biir Sénégal. Saagaw ma fi kenn nag, mais samay dëgg da nga koy dégg, day saf sàpp, day métti. Maman bu toogee këram dina ne Kaliphone vraiment il a raison. Àdduna warul mën a neex ba tey ñu gis Awoush Kitty jël ay vidéo lomotif ak IA ak monté di naan kii yaay Mame Ndiaye Savon, mu koy béggee. Fa laay tàggook yow ba faw ba faw en tant que jigéen première rek, en tant que jigéen solidaire, en tant que jigéen ak jigéen, parce que ku ko defoon yaayam du ko neex. Mais da ngay gis muy toog daan da koy béggee parce que ragal nañ ñooñu saaga ko. Nañ la saaga, nañ la xas, on s'en fout. Li ngay liggéey say foire ak say leneen, ay Awus dañ la ko jox, ay Mimi dañ la ko jox, mais ragal na Awoush Kitty saaga ko. Ñaata yoon ngeen dégg fan yële ay Mimi, ay vidéo daggit Mimi di ko xas di xaws? Dañoo far dara, ay bipolaire lañ. Bu maman demee si Bijou Ngoné sax ñu naan maman moytul Bijou Ngoné. Bu ñëwee Fouta Tampi ñu taf Fouta Tampi. Gëmuñu dara, ay vie rek la ñuy wër. Yow kooku di nga ko jëndee sa bopp. Damay ne man santuma leen ngeen défendre ma, yéenay wax si man, man lijjantuma leen, sama business laay dox. Mais du ma seetaan jigéen ñuy jël ay affaire jigéen di toroxal jigéen en tant que yaay. Ku ko defoon sama yaay du ma kontaan. Ngeen nga wax débat boobu. Ay génn dafa toog devant tout le monde. Waaw, gis ngeen ba ma demee gendarmerie dañ ma ne bul communiquer kii, tey laa gën a mën a communiquer ak moom. Xoola wax yooyu si koo xam ne moo la defar démb, defar la tey. Doo dafa ñaaw, gore di baadoo la. Maman mooy kan ci biir Sénégal? Ñun dañoo nekk ay complexe maman. Ñun man Kaliphone, ku toog ne Kaliphone complexe maman la, man Yàlla tere. Bu ngeen nekkee complexe am ngeen ne lan la liggéey ci biir Sénégal? Bu ñu waxee naan way fu mu jaar, fu mu jaar, ay jigéen jaar nañu jaay ndox bu sedd, jaar tànku neen, tey ñu ngi Amérique, ay conteneur la ñu wàcce te kenn poussé wu leen, kenn déggu leen ci TikTok bi. Association kaay la ñu jàppale kii pour Mame Ndiaye Savon na daan. Mame Ndiaye ku ko jàppale? Kan moo ko wàllu? Ku jàppale Mame Ndiaye Savon? Da ngay gis ay nit bëgg faj mer toog ci TikTok bi panel naan team Lala keek team Mamadou Ndiaye ak team Kumba Ndiaye ak di xas Mame Ndiaye Savon, di ko saagaak mbala jàpp benn saa Kaliphone saagaak affaire dof yooyu. Nit ñi war a dépasser foofu. Jàppale leen maman, am ngeen ci droit. Lu muy jaay dem leen jënd, partager leen ay publication, mais pas di jël ay yaayu di leen di saaga, di leen di taf. Bu ñu xëyoon suba ñu jëli ji yaayam di ko saaga, di ngeen jooy ba wat.
Man xam ngeen ni man lekkuma un franc Mame Ndiaye Savon. Barki dem ba ma yéegee ca laay fam Bam ñu mayee xaalis wéef ba Adamo moo ko jël te laajaatuma ko ko. Kon man damaa bëgg Maam Ndiaye rek te Yàlla tax, ndax man Maam Ndiaye ëpp ma teraanga. Maam Ndiaye njëkkuma riis, Maam Ndiaye ëpp ma xaalis, ëpp ma or, ëpp ma teraanga. Waaw, waaye macha Allah, nit sooy wax da ngay wax te Yàlla tax. Mama Vulgaire nag sama jigéen la, sama xarit, ku ma fonk, respecté ko. Munumaa wax ci moom lu ñaaw parce que xam nga lu tax? Keroog ba ma taxawee fii wax loo xam ne waruma ko wax ci moom, ba mu yéegee ci live bi daf maa nuyu, mbaaye noo def, ça va bien, ma am gàcce, ndax man am na yoo xam ne boo ma ko defee rek damay rus, damay am gàcce. Maam Waalo sama soppe la, maa ko bëggal sama bopp, ma am ci moom yërmande. Waaye am na loo xam ne nag comme ni nga ko expliqué, su dee nii la amee rafetul, ndax nit budul dara loo joteeg nit ak loo xuloog nit lu mu metti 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 metti, soo toogee ci télé rafetalal. Maam Ndiaye Savon feebar na fi, rab wi xiir ko ci Mama Vulgaire, muy toog di yuuxu, indil leen ma mama, indil leen ma mama, indil leen ma mama. Même mama demu fa sax, waaye taxaw na mu ñaanal ko ne yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla defal jàmm. Bërki démb ci ñi li ñuy nettali, parce que man seetaanuma YouTube, man taluma YouTube. Ba Bijou Ngoné invité Mama Vulgaire ci wam ba nu mu tudd confrontation ba, ci li nit ñi nettali nee nañ Mama Vulgaire bañ ko laajee ci affaire Maam Ndiaye Savon daf cee wax lu rafet ne na ku nekk toppatoo soxlaam. Waa kon Maam Waalo sama jigéen bu baax bi, yaayu aji, tey buñ la laajee tey sa digganteeg Maam Ndiaye Savon, te nga xam yow sénégalais yi ni ñu mel ak nit ñi ni ñu mënee taawi wax, soo toogee ba mbooloo mi toog buñ la laajee, même boo meree Maam Ndiaye Savon ci sa biir xol, taxawal nga ne ah waa maam mi ngi fii, waaw maam, ah maam day ah ndeysaan sama nit la, sama xarit la. Yow li ngay xam-xam nga ko ci sa biir xol, li ngay jàpp jàpp nga ci sa biir xol, mais bul am nooy réacté, même bu dul dara nga seet sa doom ji ànd ak doomu Maam Ndiaye Savon, parce que barki dem bi sa doom ji tëggee anniversaire, doomu Maam Ndiaye Savon dafa ñëw, ñoom ñaar ñu nuroo loolu ba mel ni ay siix bëggante. Kon wax fa dëgg Yàlla, bu dee lii am na, yow sama jigéen bi nga xam ne bugguma kenn tudd la nag, ku lu tudd laal sama xol bi, ndax man dama laa bëgg Maam Waalo, damaa am ci yow yërmande. Bu dee lii am na, juum nga, soo ko mënee rectifier comme sénégalais moom loo wax ñu ne rectifier ko, soo ko mënee rectifier, rectifier ko. Te xam naa ni yow waxee ko ci xol, waxoo ko ci iñaan, waxoo ko ci soxor, ndax xam naa la, xam naa ban façon nit nga. Maam Waalo doo nit ku soxor, Maam Waalo doo nit ku iñaan, doo nit ku bon, doo nit ku rànkiñe. Xëy na dangaa juum rek, waaye juum te du wees. Léegi nag loo juum-juum mën nga ko defaraat, parce que bu dul benn fan ànd nga ko Maam Ndiaye Savon. Te maam nag wax fa dëgg Yàlla, gis nga Maam Ndiaye su ko nit ñi fayul lu baax li muy def, Yàlla dina ko ko fay. Dëgg la nag, nit ñun kenn moomul suñu bopp, Yàlla moo ñu moom. Maa ngi nii Sangoné Biram jigéen, dama daan dem Dubaay di jënd samay parfum. Su ma jëndee parfum heure bii fekk na ma ma ubbaleen ni lambi doxut lëj li wit live bu may yéeg, parfum yaa ngi, parfum yaa ngi, parfum yaa ngi, parfum yaa ngi, parce que dama ko daan jënd muy romb ci ndànk ak jàmm ak salaam, musuma cee am benn problème ak jafe-jafe. Barki démb laa dem Dubaay, fàtte naa ni guerre bee am, ma foog ni li amoon mooy amaat, ma jënd samay parfum mu ñëw ba New Jersey. Te ku ne xam ne ni New Jersey seen immigration ñoo gën a soxor, ñi ñu dëpp Amérique yëpp New Jersey lañ duppee, ñi ñuy nangu seeni bagage yëpp New Jersey lañ koy nangoo, parce que indo yaa fa nekk te dañoo iñaan. Man mii sax su may jëlati avion, dama dem ba nga xam ne dootuma jëlati United, parce que New Jersey la lay wàcce, te su ma wàccee dañ may laaj sama or yi foo ko jëndee, may wane ay reçu, moo tax jëluma ko. Bu ma xamoon ne sama bagage yi dañ koy jaarale New Jersey, kon duma ko yóbbu ci cargo bi. Mais sama bagage yaa nga New Jersey presque une semaine, client yee baax rek. Def naa vidéo yónnee leen ko, ñu ne ma mbaaye bul yónnee, ñun gëm nañ la, wóolu nañ la. Donc nit ndok-ndok day am ci yow. Maam Ndiaye nag ndok-ndok moo ñëw ci moom, ndok-ndok bii ñëw ci moom bu tax nit ñi ku ci nekk foog ne maam dootul nekkati ka mu nekkoon. Àddina bul buy tourné la. Ey, ku xool ci Mama Vulgaire xam ne Yàlla wax fa dëgg Yàlla waxul kenn dara. Ndege ni daaw Mama Vulgaire da daan toog fii di jooy, ñu koy jox ay kuus, ku ne bëgg, ku ne di ko yeb, nawlee mi ku ne yeb ko, mu nekk xale bu am jom moom Mama Vulgaire.
Di xëy di gontu, jaay na géej, jaay na yéet, jaay na tuufa, jaay na paañ, jaay na diwtiir, jaay na lingom. Kuy jaay sa kuus mu ne la jox ma ma ràng, kuy jaay parfum mu ne la jox ma ma ràng. Ndakate booba Yàllaa ko ne woon 2026 bii foire bi gën a rëy ci dëkk bi yaa ko fiy tëgg. Donc tey loolum Yàlla defal Mama Vulgaire mi, bul boobu mën na tourné waat ci Mame Ndiaye Savon. Te Mame Ndiaye daanoogul ba nit ñi war koo mën a wan ginnaaw. Mame Ndiaye demagul ginnaaw. Mame Ndiaye nekkagul koo xam ne nii dafa ñàkk li mu amoon. Xëy na kay maam li ko dal lenn la. Maam dafa nekk ci réseaux sociaux bi ba pare faible. Maam c'est quelqu'un tellement faible. Maam dafa faible, famem faible, ay rakkam faible, ay mbokkam faible, parce que mënoo nekk ci Sénégal affiché wu ngay taxaw di bañ ku la xas ak ku la saaga. Loolu moom da ngay feebar. Sénégal mboo fi nekkee di bañ ku la xas, rawatina ñu taf la ci live ba yéeg, ñu lay saaga, nit ñi di la commentéral, ngay liir loolu mu lay touché. Bu yeboo nga génn, nga bàyyi TikTok, bàyyi réseaux sociaux, te xam ne ñi la bëgg fu ñu lay waxalee lu baax dañ fay toog, ñi la bañ yàkkamti nañ ñu taf la. Man mii am na ñoo xam ne yàkkamti nañ ñu taf ma, ñu dem di bind góor jigéen bee, góor jigéen bee, parce que loolu leen di dundal. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ fu ñu tafee Kaliphone Sall, ñu dem di ko saaga ndey, parce que loolu leen di dundal, parce que koo gis rek am na ku ko mere di xaar ku ko sàjjal. Man mii ñi ma mere ñëpp ñu ngi xaar nit taf ma léegi, ñoom ñu dem fa génne li ci seen biir xol. Kaliphone ñu ko mere, am na ñoo xam ne ñu ngi yàkkamti ku leen ku taf Kaliphone, ñu dem génne li ci seen biir xol. Yow it Maam Ndiaye, am na ñoo xam ne noonu lañ la meree, te ñooñu tamit ñu ngi xaar nit di la wax lu bon, ñu dem fa génne li ci seen biir xol. Loolu nag da ngay koy jàng ba miinal ko sa yaram, miinal ko sa deret, ba tax ba lu la nit waxati, parce que nit lim lay wax du lay takk ci yow. Bu doon nit bu la xasee doo lekk, bu doon nit bu la saagaa doo naan, bu dee nit bu la waxee lu ñaaw doo dund. Kon bu boobaa tey problème day am. Ndax Assane Mbuub wax na ko, bu doon li waay yéene nit mu dal ko, kon ma tàmbalee sama jooy sama bopp ndax samay noon. Mais Yàlla dafa bind def loo xam ne comme que xam na doomu aadama yi, Yàlla dafa def loo xam ne loo yéene nit ki ci lu bon du ko dal, xanaa ndogalu Yàlla ñëw dal ci moom. Mais maam, yow tu es tellement sensible, sensible boobu moo la yóbbee lii la dal yépp. Maam, bu la sa xarit woree mu affecté la, bu la nit xasee mu affecté la, bu la nit saagaa mu affecté la, bu la nit nangame. Nit ñi nag doo leen won sa point faible. Yow da nga dem ba won nit ñi sa point faible, parce que tey nit bu taxawee tey buñ ko waxee ci yow mu wax la lu ñaaw, parce que xam na ni boo ko déggee dalay metti. Mais say bu ñu xamoon ni tey buñ la waxee lu ñaaw yow Maam Ndiaye du la metti, kon nit ñi kenn du la mën a wax lu ñaaw. Mais yow da nga wan Sénégalais yi, wan ko ñi ci réseaux sociaux yi ñiy wax ak ñëpp ne leen man Maam Ndiaye lu ma waay wax daf may metti. Donc moo tax nit ñi di abuser ci yow. Mais nag yow Maam Ndiaye Savon, yal na la Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla taxaw, Yàlla defal la jàmm ak salaam, dàqal la seytaane. Maam Waalo sa xarit la, sa mag la, da ngeen daan ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg, ci li ma gis, li ma fekke. Ngeen dem ba ànd bu rafet boobu ngeen di ànd, seen doom yi di ko ànd, parce que macha Allah, bébé abi ak doomi Maam Ndiaye Savon bi, ku leen gis da ngay foog ne ay siix lañ. Mama Vulgaire, ku ko xam-xam ne ci Maam Ndiaye Savon la ko ñëpp xamee, tabaar fakàlla macha Allah. Bien vrai que tàggatoo ngeen, waaye mi ngi rafetal ba tey. Kon Maam Waalo, yow sama xarit boobu nga xam ne tey buñ la fi tuddoon léegi ma jóg, buñ la fi tuddoon léegi ma taal réew mi, ndax man bëgguma ku la tudd. Kon Maam Waalo, bu dee lii ma Kaliphone wax yow yaa ko def, seetaanuma ko, juum nga, te man bugguma ngay juum, parce que nag jàmbaari liggéeykat nga, jàmbaari fëkkkat jëf nga, nit ñi bëgg nañ la, Sénégalais yaay dindi seen stress, nit ñi dañ laa bëgg. Waaye Maam Ndiaye bu dul dara sa nit la, te am na fu ngeen jaar. Dëgg la nag, maam mama moo la delloo si nag sa nijaay, nijaayam ji lay bégal. Xam naa fi nga waxe, xam naa fi nga waxe, ndax gëjoon ngaa gis nijaay, namoon nga nijaay, macha Allah, moo tax nga doon teg sa xef yu rëy yooyu mel ni rato. Man bañ ma nee abi Ndey Gueye broda, Ndey Gueye Xaadim Gueye moo ko jur, sama broda bu baax boobu. Ma ni kay Maam Waalo kay xamoon naa ne amoon na lien parenté Ndey Gueye, ndax seeni ñaari xef yi ñuy teg lii, xamoon naa ni Ndey Gueye am na lien parenté ak Maam Waalo. Waaye ndakate loolu yëpp sa chéri koko nga namoon ba mama diril la sa chéri koko indil la ko. Fi mu ne jël nga xef yëpp sànni ko, sànni nga xef yëpp, yaa ngi teg xef yu rek le, xef yi wàññeeku na. Neuf xef yi nga daan teg ci bëtu droite bi, neuf yi nga daan teg ci bëtu gauche bi, muy 18 xef, léegi wàññi nga ko ba mu nekk ñeenti xef. Kon nag maam, wax fa dëgg Yàlla, boo taxawee tey ànd ak laalaake su war naa mën a ne.
Yaag laalaake su war nga koo mën a jàmbal ba mel ni talaatay ndeen, ndax laalaake su moo la indi laatal nijaayam. Waaye nag dee ci boole Maam Ndiaye Savon, parce que bu dul dara, même boo ànd jeeg laalaake su, bébé abi mi ngi ànd jeeg doomi Maam Ndiaye Savon gi. Te xam naa ne tey buñ doon takk tey bébé abi, doomi Maam Ndiaye Savon bay nekk palaale, te dina ne yaay ji ñëwal ñu dem ca xew ba incha Allah. Ndax xam naa ne keroog ba nga tëggalee sa doom ji anniversaire, su fekkoon Maam Ndiaye Savon nekkul hôpital, su fekkoon Maam Ndiaye Savon ànd ak sagoom ga mu yoroon, dina ñëw ambiance ak yow, parce que yow Maam Waalo da nga neex. Yow ku ànd ak yow yaag aji maasa yam, ku ànd ak yow mën na leen mere waaye du leen bàyyi. Seen ambiance dafa neex. Yéen daal seen groupe bi yéen ñëpp a neex. Groupe bu loo xam ne ni xale yi seen nakki naan si wuñu seen yuur yi. Xam nga ay dof yu Yàlla teral, maay seen càmmiñ, maay dof bu mag bi. Ma boole ci sama bopp ci dof bi, maay seen càmmiñ, maay dof bu mag bi. Ñu nekk ay dof nag, muy man, yow, Mama Vulgaire, Maam Ndiaye Savon, Nogay Kara, Aji Maas, ñu àndandoo dof te réseaux sociaux bi. Yàlla teral ñu. Wax fa dëgg Yàlla, suñu bopp yi léeg-léeg day naaw, dañuy soxla ñu yóbbu ñu dalal xel. Waaw, loolu donga ñu dal, waaye ñun dañoo neex àddina bi. Gis nga ni ngeen téye réew mi Sénégal, seetaana ci kenn. Ma siicu dàq nañ ko, ma siicu dàq na ma ñuq, réew mi toj na. Ministre bu bees tëj na, téye nañ ko, indi nañ ko dëkk bi. Ma siicoo nga naan day dem, ma ñuqoo ngi ne day dem Assemblée nationale suba. Ma siicu nee na ko fa doo dugg fi mu ne, kenn lijjantiwu leen. Yow Maam Waalo la ñuy waxtaane fii, Maam Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, Sénégal yëpp toog. Kon ngeen xam ne yéen du ngeen tuuti, du ngeen tuuti petit, du ngeen tuuti, du ngeen n'importe qui ci réew mi. Ay VIP ngeen, réew mi yéen la ñu bëgg, réew mi yéen la ñu fonk. Kon yéen wax fa dëgg Yàlla waru leen defante leen lu ñaaw. Te man gëm naa ne seen ànd bii ànd bu sincère la, da ngeen bëggante ci seen biir xol. Sénégalais yi nag ñoo bëgg ngeen di tàggali ko, parce que loolu mooy jëriñ doomu aadama yi. Gis nga tey Mama Vulgaire, tey ñu bari bëgg nañ ko. Du ma ne amul ñu bëgg Mama Vulgaire de, am na ñoo xam ne dañoo bëgg Mama Vulgaire tey Yàlla rek tax, seen biir xol lañ ko def. Mais am na ñoo xam ne bëgg nañu Mama Vulgaire. Lan moo tax ñu bëgg Mama Vulgaire? Parce que Maam Ndiaye Savon lañ mere, te Maam Ndiaye Savon la ñu bëgg a daaneel. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi topp Mama Vulgaire naan ko laalaake su yaa fi nekk, mama, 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 mama. Mais mama, mama googu yëpp tey buñ demoon ba Maam Ndiaye nekkatul ci kaw réew mi, wala Maam Ndiaye jaayatul, wala Maam Ndiaye ñu ne ici repos, Yàlla na yéex, Yàlla bu mu am. Bu ñu demoon ba gisatuñu Maam Ndiaye mu effacé wu, ñooñu ñëpp dootuñu waxati mama, parce que sénégalais noonu la. Sénégalais man bu ma jéppee man Pambaay, su fekkee Kaliphone nekk sama noonu, day dem ànd ak Kaliphone. Sénégalais noonu la. Sénégalais moom bu la bañee, bu la jéppee, képp ku nekk sa noon day dem ànd jeeg moom, xaritoog moom. Mama Vulgaire tamit am na ñoo xam ne bëgg nañu Maam Ndiaye, waaye bëgguñu Maam Ndiaye lu dul Mama Vulgaire la ñu mere. Dëkk bi noonu la, àddina bi noonu la. Yéen nag yéenay muus, profito ci, liggéey ci, jaay ci seen jaay, parce que sénégalais da ngay profito. Mama nag ni nga koy doxalee, gis naa la, yow moom ku intelligent nga. Nee naa la xel mi nga am yow Mama Vulgaire, mentalité bi nekk ci yow, bu nekkoon ci Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon mooy nekk ministre de la famille et de la femme. Yow da nga gën a muus Maam Ndiaye Savon. Yow mama, tu es tellement tellement intelligent. Gite Maam Mouri, léeg-léeg ma tagg la, ñu naan la gite Maam Mouri, taaw Maam Mouri, Maam Mouri mi di ndaam, ñu naan géwél. Ma ni mama nag géwél bu intelligent la, parce que yow da nga jàng sénégalais yi ba xam leen, xam ni nga ay doxalee ci réew mi, réglé peser bës bii nga për am nga ciy profité fi mu nekk nii. Macha Allah, yow moom fi mu nekk nii yow yaa ma lii te lii gis nga yow. Man damay toog ba mu yàgg ma ni tey gis nga lii nga am nii, yal nay sa muur, yal nay sa wërsëg, te yal na la ko Yàlla gën a yokkal, ndax nit bu amee lu baax danga ko koy yéene. Yow Mama Vulgaire, lii nga am yal nay sa muur, yal nay sa wërsëg, Yàlla bu mu taxaw, yal na gën a yokku, yal na teraanga gi gën a yokku. Mais dama la ne Maam Ndiaye Savon tey lii ñuy coow naan fuwaar yeeg moo baas mbedd yeeg moo baas koñ yeeg moo def nangam yi yëpp, moom la waroon. Waaye moom benn cet la am, mooy maam Yàlla da ko jox teraanga ba pare te xamul nu muy contrôler teraangaam. Maam dafa sérieuxwul ci wërsëg wi ko Yàlla may, maam sérieuxwul ci business bi mu am, maam sérieuxwul ci carrière am. Yow nag da nga sérieux ci sa carrière. Maam dafa nekk koo xam ne rek dafa ubbeeku. Maam dafa nekk koo xam ne moom dafa jàppe boppam comme que ni Maam Ndiaye ma doon jaay mbuusu ndox yi ak daan fanaan ca marché Zinc di tëdd ci table yi ba tey Maam Ndiaye moomu la. Déedéet, Maam Ndiaye dootoo moomu. Maam Ndiaye xam nga Maam Ndiaye man nga, Maam Ndiaye VIP nga.
Maam Ndiaye mu Yàlla teral nga, Maam Ndiaye mu Yàlla siggil nga, Maam Ndiaye mu am teraanga nga, Maam Ndiaye moo xam ne tey la metti woon ca temps yële, Yàlla fajal na la ko ba Yàlla jox la loo xam ne ku nekk bëgg na koo gis. Kon yow bu la Yàlla teralee ba at la, Maam Ndiaye, wax fa dëgg Yàlla, li ma lay wax ne la Yàlla da la tëggal Baara Mbay, woo ñoom Weeseng Fay, woo ñoom du Njaay Roos, woo ñoom Maseex Farba Njaay, woo géwélu tambour major yëpp, pitaratata roñ ki taxin Baara Mbay, nga war a sóob Baara Mbay bi wëndeelu përier ngay fecci wantana mbera. Lii nga def, lii nga def, lii nga def, Njaay. Waaye yow tey lu xale yi am biir Sénégal tey, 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 ginnaaw Yàlla suñu borom bu tedd bi nañ la ko sante, parce que nag yaa ubbi caabi ji. Xamulee luy TikTok bi, xale yi xamulee luy réseaux sociaux bi, xale yi xamulee jaay bi, xale yi xamulee business, xale yi di wër di mbaraan di taxawaalu, yaa jékki-jékki daan ne góor baax na, jigéen baax na, yow yaa jóg yor drapeau bi. Tey lu fi waay am ginnaaw Yàlla suñu borom bi rek ci sa loxo la jaar. Mais nag problème bi mooy fulla ji Maam Ndiaye, fulla vulgaire am ak ni mama mën a téye teraangaam, téye carrière am, contrôler carrière am. Loolu mooy problème bi. Mais da nga baax trop, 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 trop sensible. Ay yow, lii mbaa jàmm la? Tëjal sa micro, xarit. La ilaha illallah. Muy yéen, yow journalu français ngay seetaan ba pare yéeg ci live sénégalais. Waaye yow, lii mbaa jàmm la? Yaa ngi dégg. Donc xale yi dama leen di ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen sutura, Yàlla jubóole leen, dàqal leen seytaane. Maam Ndiaye Savon nag, li ci sama biir xol bi, Yàlla rek laa ko wan, moo ko xam. Ni nga mel ci sama xol bii, Yàlla rek laa ko wan, Yàlla rek moo ko xam. Dama lay ñaanal foo nekkul, di la ñaanal ci loo yëgul, te bëgg Yàlla defal la li nga bëgg. Man maa ngi lay ñaanal, xam naa ne yow, incha Allahu rabbi, di nga nekkaat Maam Ndiaye ma nga nekkoon wala nga raw ko. Di nga nekkaat Maam Ndiaye ma nga nekkoon wala nga raw ko, parce que maam sa xol rafet na, maam ñàkk nga kiñaan, maam laabiir nga, maam soxoruloo, maam bonuloo, maam nit ku baax booy wër ku baax. Man bu ma nee, xam nga keroog dama taxaw ne fecckat yëpp Ndeye Gueye moo ci gën. Waaye yow dama ne mën naa taxaw ma ne xale yiy jaay ci réseaux sociaux bi yëpp, xale yiy taxaw di pokkoleeru yëpp, yaa ci gën. Yaa ci gën xol, yaa ci gën a rafet xol, yaa ci gën a laabiir, yaa ci gën a tabe, yaa ci gën a ñàkk ki ñaan. Mais problème bi mooy sa caaxaan moo bari. Maam tollatoo fooy caaxaane, maam tollatoo fooy caaxaane. Maam léegi kilifa nga, maam tu es n'importe qui. Maam kilifa nga, Yàlla moo la defal daraja boo xam ne nii xamuloo ko, maam. Te daraja jooju Mama Vulgaire wan na la ko de. Xoola Mama Vulgaire fi mu nekk nii, carrière bu ndaw bi. Te Mama Vulgaire fii laa taxoon keroog ba mu taxawee ne waay, ba mu yuuxoo, Californie yaa ngi toogoon de. Yéen ñi ko doon seetaan deewu leen. Keroog ba Zal Mbay taxaw naan waaw, dama ne weese bejee weerere, Maam Ndiaye nga yéeg, Mama Vulgaire yéeg daan ne waay. Ma ne wuy sama ndey, Maam Ndiaye yuuxu bi. Ma ne leen gis ngeen yuuxu Mama Vulgaire bii, yuuxu Mama Vulgaire bii dina leen tojal te dina ko jural teraanga. Mi ngi nii, at mi jeexagul, at mi jeexagul de. Xaw ma nag yéen fàtte ngeen ko ndax Tabaski bee jot, problème bari, ñii amaguñu yére, ñii amaguñu xar, moo tax ngeen di fàtte. Waaye man fàttewu ma ko. Yéen a ngi fàttaliku ba may wax ci yuuxu ba, yéen a ngi koy fàttaliku. Yuuxoom googu mu yuuxu nag, wax fa dëgg Yàlla niinul. Ba mu yuuxoo ne dal, ñu ne crise na, ñii naan ñu ngi koy yóbbu hôpital, ñii naan mi ngay nangam, mu ne bu leen ma yóbbu hôpital, maa ngay dem ca bàmmeelu Sëriñ Saaliw ba ñaani fa. Loolu mi ngi mel ni tey jii. Tey jii ba ko Yàlla wërsëgalee teraanga ci diggante bi, dafa toog dugg ruq mën a kan. Maam mama dafa dugg ruq mën a kan, jàng teraanga ji ko Yàlla wërsëgal, jàng sénégalais yi, xool ni muy doxalee ak ni muy comporté woo ak ni muy jëflanteeg sénégalais yi. Te parce que nag kaay ma wax la leen, gis nga sénégalais yi bu ñu la xasee ba fal, da ngay def li mama wax. Suñu nee weex na, dama naan tàll. Suñu nee ñuul na, dama naan kukk. Suñu nee xonq na, dama naan red. Sénégalais loolu la ñu bëgg. Sénégalais bu la xasee ba fal, te yéen ci sénégalais ngeen yaakaar, yéenay taxaw nga ne nu ma mel sénégalais yee ma ko mel. Xam nga sénégalais ñan ñooy mën a defanteeg moom? Sama classe gi wala classe su Kaliphone. Man mën naa taxaw ne leen yéen sénégalais yi, bu ngeen ma bàyyee du ma wàññi dara, su ngeen ma jox nangamee du ngeen ma wàññi dara, parce que man bu ma sénégalais bàyyee ma dem ci gambien wala ma dem ci malien, te man sénégalais yaa ngi ma téye di def leen teg man lu baax. Mais yéen sénégalais yee leen téye ci seen loxo, suñu xëyee bàyyi leen da ngeen di daanu.
Kon yéen da ngeen di mën a jëflanteeg Sénégalais yi. Mama nag loolu la xam, moo tax bañ na ko ba bu taxawee benn kàddu lay wax: yéen Sénégalais yi, yéen laa am, yéen laa bëgg, yéen lu ma mel yéen la. Su ma nee weex na, su ngeen nee weex na, dama naan tàll. Su ma nee ñuul na, dama naan kukku. Su ma nee xonq na, parce que noonu la ñuy def. Sénégalais yi loolu la ñu bëgg. Doo taxaw ne leen Yàllaa ma fal, doo taxaw ne Yàllaa ma nangam, te waaye lu waay am Yàllaa la ko may, lu waay am Yàllaa la ko wërsëgale. Mais Sénégalais yi loolu la ñu bëgg. Ay dictateur lañu, da nga leen di waxal li ñu bëgg. Aline Mbaye Nder keroog ba mu taxawee, Sénégalais yëpp bëgg ko. Mu ne leen da ngeen maa wóolu, ñu ne ko waa, mu ne leen man ma wóolu Yàlla. Sénégalais dañ koo bëpp ci suuf, ca la daanoo ba tey. Ñoo la mën a yëkkati, ñoo la mën a daaneel. Kon nag yal na la Yàlla defal jàmm, defal la tawfiix, defal la sutura. Man dama la yërëm, dama la ñeewantal, mais am naa yaqiin, gëm naa ci Yàlla suñu borom bi ne sa gëm nday, ñaanu nday day dal, te sa nday ju baax ji miis, sa yaay ju baax, yow kenn gënu la yaay Maam Njaay.